Noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii Kër Mbaye Fall. Kër Mbaye Fall, ni ma koy waxee saa su nekk rek, saa yoo ko waxee rek sa xel dem ci ay champion yu bëree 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 bëri, macha Allah, ñu nekk benn génération waaye di yëkkatandoo, di tegandoo, di dóorandoo, bokk si xale yi nga xam si ni wax dëgg Yàlla am seen ay jàppale bëriwut, waaye wax dëgg Yàlla am ñàkkunu jom, ñu ngi góorgóorlu baax baax ci làmb. Tey ñu ngi seet si xale ndaanaan jëm ci bés bu mag nag muy Gori. SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, leen sant bu baax, leen gërëm, waaw.
Fi la fekk fii tey Kër Mbaye Fall.
Waaw, fekk nañ ma fi ma dëkk, fi ma xam, fi ma miin, xaw ma feneen. Man Kër Mbaye Fall fi laa juddoo, fi laa yoroo ba tey jii nii, waaw.
Fi nga mbapatee, fi nga defee lépp, lan moo la boole ak làmb, Gori?
Bari na, ndax dañoo ñëw di ànd ak sunu benn mag ñu koy gën a xam si Mouhamed Ndiaye Jordan, ñu koy ñaanal Yàlla suuf oyof si kawam. Kooku moo ñu dugal si làmb. Kër Mbaye Fall ku fi takk ngem, kooku moo ñu dugal si làmb, waaw. Tamit ñu bokk ci famille làmb tamit, waaw. Loolu daal moo ñu booleeg làmb, waaw.
Mbapat.
Kër Mbaye Fall, waaw, Kër Mbaye Fall moom leer na. Kër Mbaye Fall moom maa ko moomoon, waaw.
Kër Mbaye Fall moom bu dee yaa ko moomoon, xanaa kon champion yi fi nekk ñii xanaa laale ngeen moom.
Waaw, bari na si.
Laaleel.
Bari na si. Bari na si.
Ñi si làmb xam.
Waaw, bari na si. Kër Mbaye Fall bari na ñu ma bëreel de.
Waaw. Kan ak kan la ci daan koo xam ne làmb bàyyi na ko?
Kër Mbaye Fall, non, jarul wax. Naka la?
Non, wax ma ñi la, non, saa waay, le passé c'est le passé. Ah, du ma la sax fen du laay bril laay bril, xam naa ne laale ngeen yéen ñaar. Non, laale ngeen.
Non, xam nga tey jii fi mu toll nii.
Waaw, d'accord, mais passé na, mais laale ngeen.
Non, fi mu toll nii fi.
Sa combat laay bril, est-ce que mën ngeen si ñëwaatal ba pare ak la moo tax mu taxaw?
Non, làmb, xam nga tey làmb rek, làmb bëre koñ yooyu, bëre koñ moo ñu boole woon. Ñu bëre ko. Terewul nag ci ñi ma bëreel Kër Mbaye Fall tey jii, bu dëgg rek day dëgg, moo ci gën a nekk sama gaañ. Moom laay brisili, duñ toog ñaari fan déggante wuñ. Combat bi maag moom chaque jour 4 heures ñooy yeewu préparé ndoo ko chaque jour, ba tey moo si mujj.
Sama baay maa sax ni ma góor dëgg, bala ngeen a nekk ay gars, il faut ngeen laale.
Waaw, kon loolu am na. Moo tax ñu nekk ay gars, moo tax ñu xamante maag moom.
Non, combat bi amoon na jël, mais fi ne dama koy def sans verdict quoi. Combat bi sans verdict laa xam, parce que amoon na, non, jël bu rëy amoon na ci nag.
Non, sans verdict la.
Non, man maa ko def sans verdict parce que fi ngeen toll la, mais jël top 5 duggoon na.
Non, sans verdict la, sans verdict la. Laay sama nit la. Sama genn wàll la.
Tey ñoo xam ne si nii tey du Kër Mbaye Fall, ñoo xam ne tey làmb bàyyi na leen xel, ku si mel ni kan ak kan nga xam ne laala ngeen ba pat?
Ku làmb bàyyi xel, non nag ñun bi ñuy bëree nekkoon nañ ay xale yoo xam ne génnuñu woon, mais Kër Mbaye Fall, tour de Kër Mbaye Fall, mbaaw amul lu ñu fi deful si làmb. Mais nag nekk ay xale tamit, amaana fit teel ñoo dab ak mbooloo teel ñoo dab rek ñu dugal ñu si làmb, waaw.
Kon comme mbapat bi moom nangoo cee sori, ndax ñi nga laalal ñii ñoo la xaw a féete mag léegi, te yéen a bokk Kër Mbaye Fall, ndax yéen a yëkkateendoo di ànd def lépp, te xam nga temps booy moom temps mbapatu koñ la, waaw. Mais fi ne ni comme arène bi yéen a bokk écrit, ñii yéen a ànd, ñii yéen a lii nangam. Ah, léegi comme daw nga génn, bàyyi ma daw génn quoi. Mais la vérité moom ni nga ko defoon noonu waroo koo def quoi. Mais léegi ñu ñëw ci mbàccum gerte gi, sa premier combat arène yow kan la woon?
Man ak Birahim Junior bu école de lutte Birahim Ndiaye, waaw.
Fan la woon?
Iba Mar, waaw.
Kan doon bëri, nu mu tudd, kan moo bëri grand combat jour boobu?
Youssou Ndour bu Balla Gaye ak Coly Faye 2, waaw. Ñu bëri grand combat bi.
Arbitre bi sifflé sa diggante ak Birahim.
Waaw, ñu def liñ mën rek, mooy duñ arrière, dox ñëw. Waaw, luñ fa fekk xam ne mooy loolu, waaw. Waaw, ñëw jàpp rek, ñun moom Yàlla dogal na tële wuñ bëre. Waaw, bu ñëwee jàpp dañuy bëre. Waaw, bu bëree Yàlla may ñu ndam.
Yàlla may ndam.
Waaw.
Sa premier combat nga marqué première victoire.
Waaw.
Nga jóge sa deuxième combat yow kan?
Waaw, ma bëriwaat maak maam beneen booy ñaa bu dëkk Géejawaay, Yàlla may ñu ndam.
Beneen booy ñaa bu dëkk Géejawaay, Yàlla may na ndam. Ok, loolu kañ la woon, ban journée la woon?
Loolu mu ngi nekkoon stade Ndiarème moom it. Stade Ndiarème la woon, waaw.
Kan moo bëri grand combat bi jour boobu?
Non, jàppatuma nag ñi bëre grand combat bi, ndax boobu xaw na yàgg tuuti, waaw.
Nga jóge ci troisième combat.
Ñu jox ma Xeeru Ngor.
Xeeru Ngor meen.
Waaw.
Bi daan Koña de barki dem.
Non, numéro 1.
Ah, Xeeru Ngor bu yàgg.
Bu yàgg ba.
Sa waay, kon lan moo tax nga tardé ci làmb?
Non, ak tamit toogoon amoon benn blessure bu yàgg, gëj a bëre, te tamit ndax loolu lépp dama ko ensonné ci benn saison bi ba ci Xeeru Ngor.
Ci benn saison nga def?
Benn saison, waaw.
Quatre combats.
Trois combats yi, waaw.
Ci laa am blessure, toogaat 2 ans xam nga 3 ans bëre moo woon nag.
Sa diggante Xeeru Ngor, kan moo ko tëggoon?
Kanji. Waaw, Iba Mar.
Kan moo bëri grand combat bi jour boobu?
Dumbul ak Mambala. Waaw.
Mooy lamb ju rëy ja.
Waaw, maa bëri huitième combat bi. Waaw.
Sa diggante Xeeru, arbitre bi sifflé na.
Waaw, ñu ñëw tamit def liñ mën, mooy ñëw arbitre sifflé, ñu dox ci kawam. Te boobu la bëreeg Seex bu Waalo. Am na si sax ay wax yoo xam ne jor wax, ndax am na ñu ñëw ba suñu kër fii ne ma di wax suñu waa kër ne leen kii ki mu jël moo ko mën. Mais tamit ma am ay entraîneurs yoo xamante ne nii muy ay Abib Ndiaye, ñu taxaw ne ma bu dee seen waa kër dañ laa indi fii te di la wutal tànnal yoon, mën nañ laa delloo kër Mbaye Fall. Ñun ku la làmb boole, kuñ ne la mën nga koo daan, mën nga koo daan. Looloo tax ma jël Xeeru Ngor, ñu bëre, Yàlla may ko ndam. Waaw.
Nga marqué sa première défaite nag.
Waaw, mu metti trop nag.
Ba maar bi nga ñibbi si yoonu sori na de.
Non, mu metti trop nag, mu metti trop trop trop, ndax loo xamul tey jii nii bëre naa mbapat ba bëre arène, défaite boobu laa njëkk a am ci défaite, te moo ma gën a metti ci défaite, ndax kooku dafa maa daan ba pare bëreetul.
Te da ngaa bëggoon a fayoo.
Waaw, dafa maa daan ba pare te man biñ bëree Biñ bëree ba pare laa gëj a gis mu bëre ba léegi.
xeer gi àll ko.
Daf maa daan ba pare bëreetul.
Xeeru la jox affaire bi.
Waaw, kon looloo moom, kon Xeeru Ngor boobu noonu na ma wax, na ma waajal rek te xam ne maa ngi ñëw. Waaw.
Nga jógee fa sa quatrième combat.
Ma am Rane Diop. Waaw, bu écrit Thiaroye. Waaw.
Est-ce que bi nga jël Rane xam nga ko?
Bi may jël Rane xaw ma ko, ndax tamit làmb la, làmb lañ bëgg. Ñun buñ demee bay xalaat ne mën nañoo daan kii wala mënuñoo daan kii rek, dañuy bàyyi. Waaw, ñu jël Rane Diop, moo ñu mujjee daan. Waaw.
Léegi nga jëm ci journée bu mag te ñëw na ba pare, muy le 5. Sa diggante kan la?
Mambala. Waaw.
Fan nga toll ci préparation?
Pare pare, instant bi moom amul leneen lu dul pare. Incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Dégg naa sànq si biir wax nga ne amoon nga blessure bu métti, bu yàgg, nga toog lu yàgg bëre woo.
Waaw, problème mu genou la woon rek. Waaw.
Mais léegi macha Allah.
Waaw, incha Allah, incha waaw.
Sur le plan physique, moral, lépp bon.
Waaw, bu ñu ñëwoon léegi nii nii ñu arrêté émission bi dem bëri ñëwaat.
Ah.
Waaw.
Fii daal sentir sa yaram macha Allah fenn fi metti?
Dara, instant bii kay li ma sama xarit wax rek.
Da ngaa jëm ci journée te comme da ngaa blessé, damay bëgg mu leer. Bu ko defee lu mën di xewit damay bañ ñu naan non, blessure bi ma kii wala naa, parce que làmb ji chaque jour da ngay gis grand combat ñu bëri ba pare ñu naan diw ndigg la doon metteeg bi ne suba la làmb jeeg lu nekk nga di ko dégg. Xam nga te victoire damay wax chaque jour, sport de combat, quatre affaires yi moo si am: victoire, nul, sans verdict, défaite. Il faut benn am ci, saa yu laale amee il faut benn am ci.
Non, instant bi yëguñu dara, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di ko waajal ni ko laay waxee rek, daan ko ba loqati bët bi ñibbisi. Daan ko ba loqati bët bi ñibbisi. Moom kay na ko wóor ne bëtam bi ci loxo laay birisil laa koy teg, naa ko loqati te ko laay bët bi may laaj a ngi nii. Noonu de laa koy defee, daa ko daal ba loqati bët bi, du laay yaa ma laaj bët bi. Dinaa la ko tegal.
Luqati bët amul ci làmb.
Ah, laay.
Rek amul ci collège rek amul ci làmb, waxuma laa luqati.
Kon waxal ak laay, laay laajal leneen. Waaw, laay lu mu laaj dinaa ko defal, ndax moom mooy jàppale. Nee na ma dañoo yeewu 4 heures du matin di yéeg si diini, mu ne ma guri kii boo ko daanul ba loqati bët bi ma bàyyi la, te bëgguma laay bàyyi ma.
Combat bi mën nañ ci séntu xeex wala bëre?
Dinañ ci séntu xeex, dinañ ci séntu bëre. Bu dee bëre bi dafa nekk si ñun, xeex bi ñu ngi koy entraîné, ndax kii nii ma la doon wax sànq, chaque jour ñooy nekk ma ak moom, te chaque jour maa ngi takk gant, dina xeex dina bëre. Signature ba wax naa ko ko, nee naa ko lii nga entraîné doyu ma, ndax résisté wu ma. Lim entraîné noonu doyu ma.
Est-ce que nekkul ko napp noonu ci xel?
Déedéet, bu ma dalee ci kawam damay ragal mu am ay damm-damm yu bari. Xam nga sànq da nga ne ma la moo tax nga tardé si lam bëri Xeeru Ngor pare tardé, du yaa ma ko laaj. Waaw, moo tax ma ne la moom an doyu ma.
Parce que tey bu làmb waxoon dëgg, tey ñi nga bëreel nii yaakaar naa ne ci.
Waaw, moom trois combats la def. Amaana nag làmb li ñaan garab ci kaw lay fekk de, moom ma mag nag.
Làmb du ak maas dabante la.
Waaw, moom moo ma mag nag, waaye moom xam naa ne bu ma dalee ci kawam.
Est-ce que moom moo la mag?
Kooku mag la de, xale de.
Mais non, parce que moom damaa jàpp ne moom bu fekkoon ne moom moo la mag, du wax ne yéen ñaar ku gën a nekk xale Ku gën a sonn ci combat bi, ku gën a bëgg làmb ji, ah, ku dàq bëri, ku dàq xeex, Yàlla ko Yàlla may ndam. Damaa xam ne bu gënoon nekk xale du wax loolu.
Kon moom day ñàkk. Loolu mu wax noonu day ñàkk.
Yaa gën a nekk xale yow.
Maa gën nekk xale, maa gën a sonn, maa ko dàq bëri, maa ko dàq xeex.
Kon moom lu am ci làmb ji?
Dara. Ñëw taxaw ma daan ko mu dem ñibbi. Amu si dara, amu ci benn sens.
Mais góor loolu yow mën na de, te ku nekk ku xam Mame Balla xam ne ndaanaan la.
Barki Serigne Saliou, bu dee bëre maa ko dàq 100 000 yoon. Maa ko dàq bëre 100 000 yoon. Moo tax kon loolu muy wax noonu amul sens. Moom amul sens ci làmb ji.
Ok, kon su ma la déggee kon làmb ji moom mënuñ cee seenu teg baraate, kon arbitre bi day siffler, làmb ji jeex.
Buñ laalantee dina mel ni ba Vandam di jëli doom ji ah laay dina metti, dina yàgg.
Ba Vandam di jëli doom ji, lan moo ca xew?
Daa metti, daa yàgg. Laa ilaaha illallah. Dina mel ni ma yaay jaam perte nguur gi ne du ko wàcc. Waaw.
CEDEAO yebal embargo.
Dama koy tegal lu metti te damay bàyyi ba mu gën a metti, ma teg si lu gën a metti loolu pour ma xam ne ñun dañ nañ ay coono yu metti.
Non, ça va, li nga wax nii garaaw na de. Ba mu metti, ba mu metti nga teg lu gën a metti loolu.
Gën a metti loolu pour ma xam ne ñun lu metti lañ doon daj.
Kon làmb ji mën na ci séntu ay dem ardo ñëw.
Lu ne mën na see am. Déggoo li ma la wax, damay luqati bët bi jox ko laay, ne ko laay bët bi may laaj a ngi nii. Dinaa luqati bët bi de, ne ko laay bët nga may laaj, mu ne maa, mu ne ko mu ngi nii, laay ma ko laaj de. Dinaa ko laa ila dina gis lu garaaw.
Xaw ma fi sa kanam bi dafay xaw a jox français tuuti quoi. Est-ce que yow ñeme nga arbitre bi sifflé, wàcc loxoom, ah, nga taxaw dëggal sa bopp, xeex ak sa waay, ngeen samp jaagee ñaar ngeen xeex?
Dama bëgg soo jógee fii. Xeeru ngor bu mag, ku ko xam-xam ne xeexkat la. Xeeru ngor dama ko dàq ba ci saako yi. Mu taxaw ne ma li nga ma def góor mosuma koo def. Man du ma arrière lit te bu arbitre sifflé dama lay tegloo attanul. Loolu mooy trompe ñu bari nag, kanam bi bu ko gisee ak dal bi. Mais nag dafa am lu mag ñi di wax ci làmb. Mbër day yor ñaari jikko. Tey ji mën na nekk ak nit ñi kenn bañ ko xamal dara, mais bu arbitre sifflé, man ñi ma gis may bëre wala ñi ànd ak man làmb dinañ xam ne kii nii melul nii, waaw.
Mu ngi noonu SBT Média, seen émission seeti mbër, ñu seeti ki nga xam si ni moom mooy Gori Ba, nekk fi nga xam si ni moom mooy Kër Mbaye Fall, jëm ci sunu mag nag diggante ak Mame Balla muy le 5 nga xam ne ñëw na ba pare, te ku wax làmb wax jàppale, te combat bi ñëw na ba pare. Yaakaar naa ne loo ci amul ci état, ci physique, ci moral, ci nangam ci nangam, yaakaar naa dootoo ko am, ndax bés bi moom yaakaar naa suut si moom xaw ma mooy as tuuti moo si nekk. Waaw, mais Kër Mbaye Fall nag tey moom nemmeeku naa fi loo xam ne moom mosuma ko fee nemmeeku. Ñëw fii ñuy ndékki bala, non, mosuma koo gis moom, mosuma ñëw Kër Mbaye Fall ba ndékki, mais tey moom njëkk nañ bala.
Ah.
Xaw ma nu mu demee noonu nag.
Sa mburu ngi nii, gars yi tegal la mburu baa ngi nii.
Mburu bi baax.
Mburu bi.
Am na borom, na borom feggal na ko de.
Non, mburu bi yow lañ ko fi tegal, gars yi dañuy waaxu nii rek, yow lañ fi tegal mburu bi.
Ok.
Gars yi lañ.
Léegi est-ce que autorités yi ñu ngi ciy jàpp, rawatina ak combat bi, ku wax déplacement, wax mobilisation, wax kaar yi, ah, te Kër Mbaye Fall du fii, wax dëgg Yàlla, muy Iba Mar, muy arène nationale, dem fa day metti, ah, jógee fii dem Tëngéej gi rek day metti si Kër Mbaye Fall. Autorités yi di ñaan ñu gën a jàppale xale yi, ah, parce que làmb dafa metti, te yéen drapeau Kër Mbaye Fall ngeen représenté, donc ñoom fu ñu dem Kër Mbaye Fall la ñuy représenté. Bu dee dëgg la, lillaahi wa rasuuli, ngir Yàlla nañ jàppale xale yi.
Waaw, manqué nañ loolu nag. Ñun ñi ngay gis ni ñun ak suñuy supporter ak suñuy am di jàmm ñooy demee suñu moyenu bopp. Gis nga kii ma lay wax naa la moo ma yor box, sarax yu bëri suñ moo ko waxee moom laay woo téléphone, moo koy génne. Badou Jaw mii nii ngay gis nii amul dara, munul dara, mais lépp luñ am ni ngi koy gis nii voyage la jógee nii ndax làmb ji di doog a ñëw, day jël dagg ay yitteem. Ku ne xam na ne instant bi athlète nga dagg sa liggéey topp nit koo xamante ne mënu la apporter sax benn 20 000, dagg ay yitteem di ñu génnee lu ne, di daj ci ñun lu ne, ndax dafa taxaw ne bàyyi na làmb, mais Gori mooy taxaat may àndaat ak mbër, amaatul beneen mbër mooy àndaat. Kii ku ko xamul tamit dégg nga ko, mais mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Tamit doon ànd ak nit ñuy ñun suñu soxla Badou lañ koy wax, Badou mooy dem wax ko kooku, kooku fajal ñu ko, muy Ablaye Pouye. Kooku daal lañ xam ne te ci Badou lañ ko mën a jaarale, ndax ñun Badou lañ xam, kon ñun Badou moo ñu jàppale. Bu ñu mayoon ay milliards tamit Badou moo ñu ko may, ñun Badou lañ xam. Waaw, ak tamit sama benn grand ñu naan ko Lamine, ñu naan ko Lamine, moom it mu ngi si jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, gars yi daal ak samay xarit boo yi may àndal ñu ngi si jàpp bu baax.
Waaw.
Woote ci combat bi, sant gërëm ñi nga xam ne jàpp nañ ci booba léegi.
Waaw, xanaa di woo waa Kër Mbaye Fall yëpp, di woo waa Kamb fi ma dëkk, fi ma juddoo, fi ma yaroo, fi nga xamante ne foofu rek laa xam. Tool Jaas, Ridis, Kër Mbaye Fall bi yëpp bàyyiwuma kenn. Di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci la 5 incha allah, ñu jàpp Mame Balla daan ko jël bu gaaw, ñëw def cant gi, waaw.
Kon bu kii il faut nga teg cant.
Non, dimanche dañuy cant incha allah. Waaw, kenn waxatul loolu. Instant bi ci programme cant gi lañ nekk nii. Ci lañ nekk nii, programme cant gi, mais làmb ji moom féete na boor.
Léegi waaw, bëgg nga jàkkaarloog moom, yóbbante ko ñaari baat, ñetti baat, ñeenti baat, juróomi baat, comme la 5 la ngeen def, nga yóbbante ko juróomi baat.
Waaw, Mame Balla, yóbbante bi bariwul, comme ni ko laay waxee rek.
Bàyyi bët bi, bul laal bët bi, bàyyi bët bi. Sama non, sama yóbbante bopp léegi, sama yóbbante.
Léegi laay, bët bi nga soxla wala loo soxla?
Laay soxlaatu bët bi, laay soxlaatu bët bi.
Ah, mais tamit xam nga tey jii kii ki nga yee 4 heures du matin, mu lay jàppale entraînement, ne la lii laa bëgg nga defal ma ko nit ki. Xam nga tamit laay, man mënu ma ko jéggi di wax di def leneen. Man li mu bëgg rek laa koy defal. Laay bëggal leneen, dégg nga ko. Laay, waxal li nga bëgg rek. Laay nee na naa ko daan luqati bët bi ñu ñibbisi. Waaw, Mame Balla, waajal rek. Boo amee masque yooyu ñuy fatte ay bët yooyu tamit mun koy indaale de. Te tamit di la wax ne waa kàmb pare nañ, ñëpp dëbb nañ seen nokkas di ko yóbbaale làmb ja. Dañuy nokkas buñ ñibbisee, xëy lendemain bi cant gi mbaxal ko. Comme que gars yi nee nañ kenn mënu leen a nokkasal, kenn du may kenn kaani. Ku ñëw yaa indaale sa nokkasu bopp. Booy ñëw ci cant gi indaaleel nokkas.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Ñu seeti ki nga xamante ni moom mooy Gori Ba. Wax naa leen la les futurs champions, ah, espoir lamb yi nga xam si ni macha allah, boo bëggee dund lamb ju neex, bëgg dund ay émission lamb yu neex, SBT Média rek nga ko mën a amee. Ndax champion yu mel nii, wax naa la SBT Média rek nga leen mën a génnee. Muy Gori, ñu am mbégte nag bu baax a baax, ndax ku ne xam ne jamono ji xat na, ah, ñu woo la nga bàyyi siiti yëpp, macha allah. Ñu jaajëfal bu baax, jaajëfal mafia bi yëpp, ah, macha allah, di nuyuwaat champion Laye Brisli, moom it nekk xale bokk ci làmb. Xam naa nag combat am digganteem ak Zo Lion booba léegi yéen a ngi wër wërloo combat bi, taxawoon na taxawut. Ah, fi ne moom njaw xaw naa desu xam ne tuuti, xam naa sori ba fi tegaat daal, ndax soo technique soo Lion war naa bëre le 19, ñàkk adversaire moo tax bëriwut. Te comme ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wétali, tëj buntu wu leen a boole. Yow dégg naa yaa bëgg sax combat bi, dégg naa yaa ko bëgg.
Waaw, combat bi man maa ko bëgg. Man maa bëgg laay bëreeg Zo Lion, ndax xam la moo tax li may wax, laay dafa mën a bëre.
Ba dàq bëre Zo Lion.
Laay.
Dafa mën a bëre laa ba dàq bëre Zo Lion.
Ma wax la benn affaire. Lambu Sénégal laay fi dàq bëre. Dafa am lu ko manqué nag. Di wax waa koñam ñu jàppale ko pour loolu mat, ndax nit fi nga dëkk rek ñoo la mën a jàppale. Loo mën a mën a mën te amoo ñu la jàppale, day des. Laay dafa war a dépasser fii si làmb. Gabareem, taayam dafa war a dépasser fii si làmb. Chaque jour loolu laa koy wax. Ñu nag moom bokkuñu. Dafa war a rey boppam. Moo tax mu ngi nii, bëggulu ma ko lu yomb. Waaw.
Boo bëggul lu yomb moom doo na Zo Lion.
Non, laay mënul am lu yomb si làmb. Man dama bëri sama premier combat, sama entraîneur Habib Ndiaye taxaw ne ma: "Yow bàyyi ngaa bëre combat bu yomb si làmb." Ay magu làmb ñëw taxaw ne ma: "Yow doo bëre combat bu yomb." Boobu ba léegi mosuma am combat bu yomb. Kon laay la lay doy lu yomb? Ñun bu yombee dañ ko fi bàyyi dem xool leneen. Bu yomboon duñ bëre. Dañuy def suñuy pion yu baax di wër soirée yi, tànni biir yi di galayaabe. Dañ ko fee bàyyi di yeewu 4 heures du matin.
Fecc moom seen yëf la.
Dañoo ko fee bàyyi di yeewu 4 heures du matin.
Fecc seen yëf la laa wax.
Waaw, bokk na si ñun. Ñun kër géwél lañ yaroo. Waaw, xam nga man la, man moom Pël Fuuta laa. Forom Guinée, borom double nationalité bi. Waaw, mais laay moom séeréer la, mais dañ naan géer bu yàqoo rek yoon. Dañoo yàqu, ñun bañ yàqoo yàgg na.
Kon la 5 fi ne mën nañoo xaar ambiance bu sax.
La 5 bu Daouda Mbaye ñëwee, Malick Faye ñëw fii, laay féete ma fii. Gars yi ay baara, xam nga laay bi baara mbay dëmm la yóbbu woon. Yée bii saa yaataa yoto bi la ñuy yóbbu. Pël Fuuta yi yow ñu wàcc. Caaye yi foog ñu wongoo kay. Waaw, bii moom il faut caaye yi dem. Waaw.
Ñu jaajëfal bu baax a baax a baax, den jox dig daje ak beneen émission ak beneen champion ak beneen daan. Fàttewoo kenn si gars yi.
Xanaa sama ñaari jigéen yu baax, di leen sant bu baax, muy Aïda, Fat Bintu, ak tamit sunu waa kër. Sama benn jabaru mag bu ñuy wax Mati Gueye, day sonn moom, borom baax la, ak ñëpp daal, kër gi ñëpp maa ngi leen sant. Di sant tamit sama mag yu jigéen yi, maa ngi leen sant bu baax, leen gërëm ñëpp. Waaw, noonu la demee.